Ba tey bokk na liy tegtale solos xam-xam mooy xam-xam dafay dundal xol, di leeral bakkan, di sori lëndëm lëndëm gi tàbb ci xol mën koo jural gumba. Lëndëm googu xam-xam daf koy ñor, da koy dindi. Loolu la chanri boo xam ne Sëriñ Tuubaa nettali ko: fal ilmu yuhyi xalba man ta'allama yunawwiru nafsa kama yajlul ama. Xam-xam dafay dundal xol ki koy xamlu, di leeral bakkanam, di ko dindil lëndam nga koy jural gumba moom xol bi. Keneen ne al ilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxyal bilaadu ida ma massaxal mataru, wal ilmu yajlul ama an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaada zulmatil qamaru. Xam-xam ci la dund xol nekk, ni am réew di dunde ci ay taw, suuf ni ko taw di dundale, suuf su la gën a bari lu muy taw moo lay gën a naat, moo lay gën a dund. Waaye xam xol bu xam-xam ëppee it mooy gën a dund xol ba ca des, moo koy gën a naat. Mu ne xam-xam it dafay dindi lëndëmu xol ba tee ko gumba, ni weer wi di dàqee lëndëm guddi gi saa bu feqee. Kon xam-xam lu am solo la. Kenn waxit ne bil ilmi taxyaa qulubun xattu ma arafat min xablu wal farqu bayna al xaq wal mayni, wal ilmu li nafsi nuurun tastadillu bihi ala al xaqaiqi misla nuuri lil ayni. Ci xam-xam la xol di dunde yoo xam ne lu jiitu xam-xam ba xamutoon li teqal diggante dëgg ak fen. Waaye xam-xam ci la bakkan di tegtaloo, ci leeru xam-xam lay tegtaloo bu mën a xam dëgg ni ki mën yaa teg tànkam. Kon ni bët di tegtaloo ci leeruk zahir, ni la xol di tegtaloo ci leeruk xam-xam. Xam nga bët kese kese du gis lu dul ci ak leer. Soo duggee ci sa néeg guddi, tëj sa bunt, fay sa làmp, dootoo gis dara. Kon ci leer lay mën a gisee, faaw nga taal làmp door mën a gis. Xam-xam noonu la mel, faaw day tàbbi ci xol, xol door a mën a gis dëgg, door a mën a xam dëgg. Kon ni bët tegtaloo ci leeru zahir, ni la xam xol di tegtaloo ci xam-xam ba mën a xam fu muy jaar. Sëriñ Tuubaa wax ne itam xam-xam ak jëfe xam-xam, te mooy xam-xam ak diine rek, ci la deese rawante, ci la deese gënante. Ku la ca raw moo la raw, ku la ko ëppale moo la gën. Wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadula la bintisaabihi liman xad i'tala min jihatil ansaabi ummin wa abi fa fihi majtahid ma ta'addubi. Na nga xam daal rawanteeg bindeef yi ci xam-xam ak diin rekk la nekk, nekkul ci leneen. Nee na ku la gën ci yooyu yar la la gëne, ku la rawit ci la la rawe. Waaye nag kenn du gëne kenn ci wàllu askan gu kawe ci wetuk baay wala wetuk yaay. Askan wu baax ab yóbbal la ci ku bëgg a dem, waaye ab yóbbal nag kuy dema ko tax a jóg. Waaye soo amee yóbbal ba noppi na faax, taxut a jiitu kenn. Kon bokk yu baax yóbbal la, waaye waaxu mooy tax a àgg. Waaxu nag mooy xam-xam ak diine. Mu ne kon nanga farlu ci yooyu yaar te boole kooku teggin. Ngir nag yooyu ci daj yëpp ci am solo yi ma tudd, moo tax Sëriñ Tuubaa soññi lool mboolem ñu aju ci moom ñu farlu ci sàkku xam-xam ak di ko jëfe, waaye moytandiku lool it doy dal xam-xam ak woyofal ko ak won ko gannaaw. Waaye digle ñu won gannaaw képp ku ñu koy woyofalal mbaa mu ñu koy doya dalal. Fasaari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina xabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wala atbaa'i fi tamadi id zulumaatu bi daati itiqaadi takufa anwaar itibaail haadi. Yéen ñëpp na ngeen gaawantu, bu ne yéen ñëpp nag bawut kenn, góor a nga ci, jigéen a nga ca, mag a nga ca, ndaw a nga ca. Na ngeen njëkkati yéen ñépp dem sàkku ji xam-xam, te sàkku na jëmmi Yàlla dong tax, bu leen fas dara ci gannaawam lu dul ngir jëm Yàlla kepp. Loolu nag lay jiitu ngeen di gongi kooka wala ngeen di beru di jaamu Yàlla, ndax soo teelee beru Te fekk yóbbal bi war a jiitu ci xam-xam jiituwut, su bakkan ñëwee jekku la, seytaan ñëwee jekku la, leen lu ñëw ca yey gàllankoor yépp jekku la. Kon faaw xam-xam a jiitu, ndax neen lëndëm yi làqatu ci pas-pas bi daa yi dafay dox diggante xol bi ak leerug njub, leerug topp njub. Moo tax mu ne ku leen di tere xam-xam mbaa mu leen koy doy dal, na ngeen xam tereem googi kat ci réer képp leen xëcc jëme. Wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Waxaat ne képp ku leen tere xam-xam, sooy wër xalifa iblis ci kaw suuf, sooy wër xalifa iblis ba gis koy tere xam-xam, neen jàppa ci loxo mangooga. Wa man nahaakum ani taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrimi. Mooy ndax képp ku la tere xam-xam jamono ji nu tollukat, woo na la jëme ci bidaa bu ñaaw, ndax jëf su tegut ci xam-xam faw ak yàq tàbbi ca. Id kullu man fi za zamani manaa min at-taallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idil amal illam yakun bil ilmi shabahu xalal. Moo tax mu dénk mboolem ñu aju ci moom dénk boo xam ne danga ci dégg ne ndekete woyu falu sàkku xam-xam. Daa wax ne yéen murid yépp na ngeen maasi xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam. Ku ci dégg sama dénkaane bi te jëfe ko, jaanam wàcc na, sama jaan wàcc na. Ku ko ci dégg na te jëfewoo ko, loolu ca mën a fekk ëllëg, bul yedd kenn ku may sa bopp. Ni li ma leen digal ngeen sàkko ca xam-xam mooy lu ngeen wérali seen pas-pasi diine, mooy tawxiid ak la aju ci pas-pas lépp la koy xamle ngeen jàng ko, ak lu ngeen wérali seen jëfi diine, mooy la aju ci àtte ibaadaat yo muy fiq ak la ci aju ca la lépp ngeen xamlu ko. Mu ne yooyu nag képp koo xam ne xamu ca dara te demul ci ko ko xam mu laaj ko ko, donte ci làkk yu mu dégg la koy xamale, xanaa muy doxee su coobareem rek, ne bis bu daje boroom dana perte. Kon ku ne xam ne woyu fa sàkku xam-xam yemu ca, waaye ngir nag dimbale xeet wi tax mu taalif ay téere yu doy sëkk luy xamle lool, te da ko digge woon lu jiitu. Fekk dafa déggal ay taalif yépp ne na ngeen farlu ci sàkku xam-xam, rawatina laa ci wàllu pas-pas ak tawxiid ak ate laab ak julleek koor ak yu ni mel. Daan yooyu nag téere yéen ko jànge digg naa leen dinaa leen ko taalifal. Lam nu digoon def na ko. Bu dee ci tawxiid nu ñuy wéetale Yàlla, mu taalif lu doy sëkk. Mawaahibul Quddus ci la bokk, Alxidmatul Mutahhara ci la bokk, Fathul Ghaniyil Mughni ci la bokk. Bu dee fiq mu taalif ci Jawhar nag, te mooy nañ la jaamu Yàlla, mu taalif Jawhar Nafis, sulus bi njëkk ci tasawudu sixaar ak sulus bi njëkk ci tasawudu shibaan ak yeneen xitaan yooyu wesar yu bari. Bu dee nag wàllu tasaw, nu ñu fexe ba defar xol ak jikko, mu taalif ci Masaalikul Jinaan, Munawwirus Sudur, Maxaaliqu Niiraan, ndax joxadal xaaj, Xuqal Buka ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon su fekkee ne daf ñu digal sàkku xam-xam ba noppi wutal nu jumtukaay yu ñu koy xamee, kon wàcc na lu ca des ñun la dese. Su ko defee nag kon ñu xam ne moom it diiru nekk musta bàyyi jàngale, dara jàngale laata yor mu di sosu, dafa yor daar di jàngale ba jot ndigal ci waroon ci soppi mbir ma dolli ca tërbiya tax ko bàyyi jàngale. Ñim daa taxal ganaar Jolof yëpp ñëpp daa leen jàngal téere yi mu taalif. Bi ñëwee njaar yi yëf yi xat nag amatul jot ga, mooy jàngal ci tomb ki rëdd di ko leer ci wolof yi leer nañ. Kon daa soppi méthode bi muy jàngale waaye musta bàyyi jàngale. Kon nag bu fekkee dafay sax ci jàngale, samp ñuy jàngale, sampi daara, digle xam-xam, taalif ci téere, kon doy na ab sëkk ab soññ ci ñu xam ne kon xam-xam warugar la wu ñu war a taxaw bu baax a baax. Suñ desee insha Allah gën cee yaatal. Yaan suñu boom bool dimbale wala defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci te def nu dëgg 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 taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.